Jaay sa ngor tayle askanu Sénégal ngir politique tax nga bëgg a tuur deret, jaar ci kaw yi bàmmeel ngir pouvoir ak xaalis ak koomum àdduna. Ba taxoon ma waxoon ay kàddu 67 ans su ma ko amee dootuma politikati, askanu Sénégal ñoo may fal, waaye dootu kenn dootuma falati, dootuma toppati ci ginnaaw benn doomu aadama di lapar lapari, ndax dama bëgg sama réew te dama bëgg réew mi nekk ci nit. Su dee ab patriote nga ak luñ la mën a présenté wala ñu tegal la ko ci intérêt yi àdduna wuta tax nga jaay sa ngor. Ñi la toppoon di ay nit tey ji ñu ànd ak njàqare ak tàntaange ba tax dem fancé wu ci ginnaaw Macky Sall ngir ànd ak moom di laytoo lenn naan comme Sénégal moom a yitteel ak moom a ñoom, ndax coronavirus ginnaawam yaatu na te luñ ko teg mu dem, waaye amul benn raison bu tax mu war koo teg. Ndax askanu Sénégal yépp mujjandikoo nekk ay victimes yoo xamante ni tiit lañu def seen àdduna te xamuñu lan fan lañ war a jëm ëllëg, ndax pouvoir wala leadership yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ni woon ñoom ñoo leen di taxaw, ñoom ñoo mujj yàgg dem avancé wu ci ginnaaw Macky Sall. Amatul dara loo xamante ni mën nañ koo def. 2019 mu nekkoon ab alliance bu amoon solo, jëloon deuxième ci élection présidentielle yi, ñëpp doon ko yaakaar ci 2024 ndaxam dina mën a taxaw si Sénégal, waaye tey jii nii naxasal na waxi sénégalais yooyu noonu dénk leen ay.